Liggéey loolooy sama coono lay doon nag yenn saa yi, parce que nag boo newee ci yëfu principe moom coono la. Coono
En tout cas mooy sa en tout cas mooy sa en tout cas mooy li indi jafe-jafe sa diggante ak waa Parti démocratique Sénégal ba bëgguñu laa dégg. Bëgguñu dégg Aminata Touré, bëgguñu ko gis.
Ay, mais Waaw, mais man awma sentiment boobu ci ñoom.
ci l'affaire Karim Wade.
Ah, man meluma noonu, awma benn sentiment ci ñoom te lu mel noonu. Xam naa ci ñu bëri, am naa ci sax ay xarit. Loolu politique la rek. Xam nañ ne ab ministre dañ koy digal muy def. Président Macky Sall d'accord na ci li may def, félicité ma ci ba noppi, ma amoon ci fierté nag, parce que dama jàpp ne xaalisu réew mi du pour nga jël yóbbu sa kër, non, pour ñu bàyyi ko askan wi di ci faj, ñu ciy faj soxla askan wi la.
Donc loolu yaa ngi koy gëm ba léegi?
Tey laa ko gën a gëm.
Donc yaa ngi gëm ni warul mën a nekk candidat te fayul xaalis boobu, yaa ngi gëm loolu?
Man dama jàpp ne dafa war a fay kay, loolu laa jàpp. Moom nga laajee kay, amul escale, dafa war a fay kay. Xëy na bokk na ci li tax muy ñëwagut, mais daf ko war a fay. Ñooy jaar trésor fay, après dem campagne am, kay amul problème.
D'accord, 138 milliards.
Ah waaw, xaalis la de, xaalis bu bëri la, mais fay ko après ñëw campagne. Te dem naa ne foofu lañ koy xaar nag ah.
Mais
Bu ma doon moom, balaa maa ñëw dama koy gànnaayoo de.
Même bu fi CREI amatul te CREI moo ko tegoon.
Mission wu CREI yóbbu nañ ko parquet financier. Sa da nga jàpp ne parce que CREI amatul rek, ku nekk la nga defoon rek day jàll di jàll noonu dem yoonam. Du noonu de. Mission yi jox nañ ko parquet financier. Man daal moo doon moom wala ma may ay mbokkam, danaa ko ne booy ñëw daal gànnaayool chèque bi moo gën a wóor, parce que contrainte par corps aussi dafa am nga. Mais boog loolu suma yoon newu ci booy seet.
Seet sa yoon a ngi ci.
Sama
Non, sa yoon a ngi ci parce que sa loxo la jaare woon, sa yoon a ngi ci kay loolu.
Non, ci loxoy juge yi la jaaroon.
Waaw.
Ci loxoy juge yi la jaaroon. Xam nga wax nga lu bari ci, voilà, wax nañ contentieux électoral, waaye doon na baax ñuy wax aussi fu ñu bëgg a yóbbu réew mi. Daf ci am solo fi ñu bëgg a yóbbu réew mi.
Madame le premier ministre, loolu xam nga ni mën nañ ci wax, waaye yow bu fekkente ni sa candidature taq na suuf, nga bëgg ñu teg programme bi di ci avancer, loolu itam c'est important. Mën nañ la laaj rek yéene bi nga amoon mënta ñàkk.
Non.
Mais yow sa candidature fi mu nekk nii, mais xam nga
Ah non, donc sénégalais yi nekkul candidat amuñu pour wax ne ñu bëgg Sénégal mel.
Ah si.
Ah déet, wala.
Ah si.
Wala.
Ah si.
Wala ah Waxtaane réew mi nga ne non.
Ah si. Non.
Loolu mooy vision, non, mooy loolu mooy vision bi ngeen am.
Non, waxuma la non.
Ah si, loolu.
Si, waxuma la non.
Candidat yi rek a war a waxtaane réew mi.
Non, madame le premier ministre, waxuma la loolu. Man wax man li ma la wax. Soo ma dégloo rek dinaa ko leeral. Man li ma wax mooy, man dama am benn candidat boo xam ni dañ ko éliminer ci parrainage yi te d'accord ci. Ñu war ci waxtaan pourquoi d'accord ci, fan la ci jëm. Man pour man loolu dafa am solo. Mais loolu man pour man loolu dafa am solo. Leneen li ci def nag c'est important, mën nañ ci wax après, mais man pour man dara ëppul importance tey.
Mais loolu la ñu waxtaanee boobu ba tey, ma expliqué la.
ñu xam Mais mën nañ fi waxtaan.
Waaw, mais déglu ma Waaw, déglu ma, mais man dama lay yokk rek ci xel.
pour man waxtaan ci loolu du doy.
Jamono ji ñu toll, quand même ngeen di gën a waxtaanee réew mi da ciy am solo, parce que ñun politiciens yu bari nañ fi jaar. Sénégalais yi fi ñu toll dañu sonn ci politique bi. Li ñu bëgg a xam mooy ki ñu war a dénk seen bopp ci wàllu ku leen jiite. Dañuy bëgg a xam la na ciy xalaatam, dañuy bëgg a xam la nay profilam, lu mu xas a def ci réew mi, ndax yàq na fi wala yàqu fi. Kooku conseil bu ma leen di jox.
Pourtant
Voilà, conseil boobu rek laa lay jox ci wàllu woowu.
Dama la ci remercier ci conseil bi.
Nangul ma ci.
Dama la koy nangul. Dama lay nangul conseil boobu. Te incha Allah di nga gis ni ñu ngi ci. Mais ci loolu dafay baax aussi sénégalais yi xam ni kii nga xam ni tey mooy wax, ancien premier ministre la woon. C'est-à-dire lii ak lii géré woon na ko fi, lii ak lii defoon na ko fi. Loolu aussi dafa baax aussi sénégalais yi xam ko.
Pape, Loolu rek laa sawar.
Te loolu dafa yàggul. Waaw, mais loolu aussi dafa yàggul.
Xaaral ma wax la.
Loolu aussi dafa am solo.
Def naa 10 ans 6 mois ak président Macky Sall.
C'est énorme.
Déglu ma rek.
C'est énorme.
Audité nañ ma 3 at.
10 ans 6 mois.
3 at.
C'est énorme.
Waa, déglu ma rek, 3 at.
Mais xam nga ni loolu dafa bëri.
Waaw, 3
Par exemple ci mandat wu 12 ans presque nga def ci un an 6 mois. 10 ans plutôt.
Voilà, très Très bien, très bien.
10 ans 6 mois. Mais loolu nag dafa baax aussi Sénégal yi lay seetaan mais xam ko.
Mais ñoo la ko gën a xam, ñu ngi.
Non, mais dafa baax.
Mais Bàyyi ma ma
c'est-à-dire ñu xam sa vision baax na. ñu xam aussi que ni mais lii ñuy wax nii aussi dafa am solo.
Non, bàyyi ma ma yeggali.
Ok.
10 ans 6 mois, xam nga man maa la indil 10 ans 6 mois. Mosoo maa dégg ma ne ñu ne yàq naa lañ ma dénkoon.
Dëgg la.
Mosoo ma dégg ñu ne aw ma compétence ca lañ ma dénkoon.
Dëgg la.
Audité nañ ma 3 at, ñett may campagne électorale ñu may audité, mais gisuma ci woon problème. Jëluma dërëmu Sénégal. Lañ ma joxoon def naa ci sama genn sama la ma ca mënoon. Waaw, taxaw na ne troisième mandat la bëgg, ma ne ko jàpp naa ne waru la mën a nekk. Loolu moo ñu séparé. Terewul ca ba ma cay nekk Tout le temps dama doon wax ne y a des choses à améliorer. Lu ma mas a gis ne war naa ko wax, sol naa sama dàll wax ko ci njekk ak ci teraanga ak ci discipline. Loolu la mel.
Président.
Ma ngay génn, beneen Sénégal la ñuy wut. Conseil ba ma koy jox mooy na génn ci génnin bu rafet, boo xam ne bii du fi bàyyi contentieux, boo xam ne bii bu ñu ca demee Yàlla rek a xam na muy yëf yay terminé. Ndax nga yor ay junniy junniy sénégalais, doon sénégalais comme yow ak man, yor seen carte d'identité, ñuy dugg ci bureau de vote yi, ñu leen du ngeen wote, ay magi ki xale, loolu mën naa jur lu ne. Looloo indi ay musiba ci dëkk yu bare. Ma wax ci recommandation Conseil constitutionnel, na jàpp ne erreur mën naa jóge fu ne, ay clé yu bloqué ak ay fichier yoo xam ne méngoowuñu, loolu yëpp lu ñu mën a rectifier la. Ñu toog, candidat yi ñëw ak seeni représentant, ñu xool par cas par cas, rectifier li ñu war a rectifier, ñu dem ci ay élections. Loolu laa wax. Ca la ma waxoon njëkkoon a wax mooy cas Ousmane Sonko mënoo koo génne ci yëf yi, parce que ci processus bi la, mënoo ko cee génne. Man dama mës a wax ne bu fekkee ne ñaari candidat, ñaari juge nee nañ jox leen ko parrainage mu dem élection, jox leen ko candidat ay fiche mu dem élection, ni Diomaye Faye di demee élection. Waxuma nag sax tëj bi, parce que tëj bi man dama jàpp ne amu ci woon yoon. Mais même bu doon tëj am na, ngay woote dialogue, mais boole ci ñëpp, booy dem nga dem ci dal. Sénégal continuer chemin am moo gën lii nga xam ne fitna rek lay jur, te fitna joo xam ne ji ñi ko sooke du ñu ci mucc aussi. Man loolu laa jàpp.
Alors léegi PM, da nga wax li la boole ak président Macky Sall muy troisième mandat, mais bi mu ci génnee da ngeen war a juboo kon.
Non, nu ñuy non.
Non, da nga ni loolu moo nekkoon problème bi.
Non, ci diggante bi dàq dañ ma di, da ngaa fàtte loolu xanaa.
Mais waa dàq bi laa la wax. Mooy
Non, ah non, yow tamit ci diggante bi dàq na ma Assemblée nationale. Voilà, boo ne ma bo li tax ñu dàq ma sax, dañ ma ne yow bokkatoo Benno Bokk Yaakaar ci na mu gën a voilà, ci ni ma la wax 10 ans 6 mois, mais noonu la terminé woo. Mais ba tey amut problème, da lay metti nag aussi, kooku moom da lay metti, mais persécution la mujj di nirool en fait, persécution, injustice après injustice après injustice. Waaye du tax ma dellu ginnaaw loolu, au contraire. Bon, xëy na noonu la ma Yàlla bindee aussi, mais lu ma ca war a def danaa ko ca war a def, danaa voilà def recours, xeex ak voilà ba fa mu war a yem, ma ci pare nekk ci campagne bi pour que ñu am changement, parce que dëkk bi laaj na changement quand même.
D'accord. Profil bi ngay xaar pour mën a allié wu ak moom, am na loo ci junju léegi ci ay melokaan. Lan nga ci mën a yokk ci profil boobu, koo xam ni peut-être su amee melokaan boobu di nga mën a ànd ak moom ci élection yi?
Waaw, mais mooy li ma la wax, ah man profil d'abord boo xam ne bii affaire xaalis public amoo dara luñ la ciy wax, kooku mooy critère pour man numéro un, parce que loolu ca li ëpp solo la ci réew mi, ci suma gis-gis man, ci en tout cas ni ma gisee homme politique ak Afrique li ko tardeloo. Afrique li ko tardeloo mooy nit ñi jël xaalis ba au lieu ñu def ko ci soxla nit ñi, waa ñi njëg ñi defar ay hôpital ak yu ni mel, dañuy jël yóbbu pour seen compte personnel. Loolu dafa war a jeex. Donc man loolu day doon lu wër ci critères yu mel noonu. Ba noppi nag aussi nga am vision. Voilà.
Mais bi ngay ànd ak président Macky Sall, gisoon nga ci moom comportement yooyu, taxawaay boobu gisoon nga ko?
Mais bien sûr, man laa gisoon. Gisuma woon ne amuloon lenn luñ koy reproché. Ah, ci la ma gisoon. D'ailleurs owoon nañ ko fi ci benn tàkkusaan ne ko yaa blanchir, après ñu bàyyi ko mu dem. Def naa ne loolu bokk na aussi li tax nit ñi fal ko. D'ailleurs bu doon jamono ji du demee noonu, parce que fii bariwut koo xam ne convoqué nañ la nga ñibbi. Mais bon, man noonu laa ko gisee. Te wax la nag ne aw ma ci benn xol bu jeex wala yu ni mel, non. Dama jàpp Non.
Pourtant nag nuru na ko de. Pourtant nuru na ko de, xol bu jeex.
Pas du tout, mais kon du ma ñëw toog ci sa.
Non, xam naa loolu, mais nuru na ko quand même.
Non.
Nuru na ne am nga ci vraiment lu la naqari.
Ah mais injustice.
Ah mais loolu laay wax.
Ko bëgg. Non, mais xol bu jeex, c'est différent. Parce que sinon du ma toog ñëw di waxtaan ak yow. Li gënoon kii nga toog sa kër, voilà, et cetera. Non, da ngay expliquer askan bi comprendre injustice, voilà. Man dama ko mës a xeex ba may lu ndaw ba léegi. Dama amee 31 ans laa nekkoon directrice de campagne candidat élection présidentielle. Xaw naa yàgg ci yëf yi de. Dootuma xale. Voilà, te boobu yëpp xeex injustice dama ci mës a taxaw. Voilà, bu la dalee nag day gën a métti. Mais da nga koy dépasser rapidement. Moo tax may gën a ñaax vraiment suma responsable yi, ginnaaw bi ma leen félicité. Mag, ndaw, xale, jigéen, ñu ne ci village yi et cetera, ñoom ñëpp ndeysaan. Ñoom sax ngay gën a amal sa xol ci ñoom lay gën a tooy, parce que yow bon xam nga ne boo duggee ci yoon wi, ni ma la wax, amoon na lu gën a yomb. Donc yii yëpp dara du la ci bett, ndax nag feroon naa ci wéyu béy ne voilà, ñun participer élection présidentielle daanaka du am.
Foroon naa ko nag ci weyu béy.
Foroon nga ci?
Weyu béy.
Ni doo bokk ci élection yi.
Ah oui, bien sûr, foroon naa ko ci weyu béy.
Terewul nga doon.
Non, au contraire, man damay def li ma war a def ba fa mu mujjee. Voilà, ba fa mu mujjee. Bon, voilà. Noonu daal laa gis.
Kon par exemple mën nañ jàpp ni Sénégal wala ku président bëgg nga bokk yaay bokk, ku bëggul nga bokk doo bokk.
Ah, loolu lay nuru, ah, loolu lay nuru.
Loolu lay nuru 2024.
Waaw, lay nuru.
2024 loolu lay nuru. 2019.
Ah, 2019 nee naa la contentieux bi, déglu ma rek. Contentieux bi mosu fi am. 2019 candidat yi bokk nañ. D'abord ñoo bokkoon atte. Ku nekk parrainage citoyen ngay indi. Fii injustice sax am na ci. Ki am député bokkul. Ki am d'abord député yi dañ ko taillé pour que ñenn ñi am. Buñ ne woon 14 ñu bëri duñ bokk. Kon ña nga ca, voilà, parrainage citoyen à risque. Loolu aussi beneen inégalité la. Ñi am maire, voilà, indi maire, même bu fekkee ne nee nañ am nañ 4 millions, ay 4 millions yi froisse, voilà. Donc yooyu yëpp foog ñu changer ko. Moo tax bu ma nee changement, loolu da ciy bokk. Parce que aussi ñun li ñu tax a jóg du suñu bopp rek. Ah, bu dee suñu bopp rek, foo dem ñu tuddee la madame le premier ministre, ngay jaagar jaagar yi et cetera, jaare, voilà, di wax, di expliquer. Mais du loolu moo ñu, en tout cas man du looloo ma motiver. Li may bëgg mooy suñu Sénégal avancé, changer, ñu gis ci doxalin bu bees. Man bokkuma ci naan président Macky Sall deful dara, mosoo maa dégg ma wax ko. Parce que ci bëri ni ma la ko waxee, dañ ko ànd dafa dog. Mais y a eu des, am na ay insuffisance, ay manquements, surtout ci fin bi nag moom ca la yëpp nag dal di, voilà, accéléré woo quoi.
D'accord.
Donc il faut que ñu am vraiment un changement.
Mais bëggoon naa dañ kumpa dara itam. Pourquoi ñu bëri ñu nekk ancien premier ministre jàpp nañu war a nekk président de la République? Parce que ci élection yi loolu daf ci gën a fës. Presque lu bari lu toll ci quatre xaw ma cinq anciens premiers ministres ñi ngi ci. Lan moo war a mën a indi loolu? Ku nekk premier ministre rek jàpp ni war nga nekk président de la République.
Mais dañu am yéene ci réew mi, c'est tout.
Ah mais non, c'est-à-dire loolu par exemple.
Am na ñoo xam ne it aussi mosuñoo diriger dara, bëgg a nekk président.
Waaw, d'accord.
Non, da ngay jël ci kaw, jël ci suuf.
Non, man xam nga dama laaj. Te dama bëgg a xam tuuti ci loolu. Est-ce que forcément boo nekkee premier ministre da nga war a nekk président de la République?
Non.
Parce que dama gis par exemple Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye, Aminata Touré,
Boun Abdallah Dionne.
Boun Abdallah Dionne. Mais loolu il faut que man bu ma amee occasion ci kenn ma bëgg a xam.
Et pourquoi pas?
C'est-à-dire.
Waaw, yow 6 nga wax alors que y a eu 93, bariwul de. Ça fait même pas 10 %. Mais parce que dañu am yéene ci réew mi, am expérience, am lu ñu bëgg a partager justement, am loo xam ne xam nañ fi mu dul doxee, am ci ay idée bëgg mu dox. Au contraire, loolu dañ ko war a saluer. Man gisuma ci benn problème. Ba noppi nag mooy dernier échelon bi pour nga mottali sa yéene. Mooy le dernier échelon certainement. Voilà, donc man je trouve que dañu am yéene ci Sénégal, parce que ku bëgg a def politique aussi, wax dëgg Yàlla, bëgg a nekk président de la République, yéene nga am ci réew mi, parce que c'est pas du lu yomb, du lu yomb du tout, surtout ay premier ministre yoo xam ne jot nañu am teranga, xam nañu protocole. Donc du looloo lay ta looloo leen di gën a motiver. Li ngay bëgg mooy gis changement, nga jàpp ne yow am na loo ci mën a indi ci sa wàllu expérience, ci sa wàllu xam-xam. Man noonu laa ko gisee. Nga gis ñoo xam ne ñii aussi mësuñoo diriger ab classe ne dañoo bëgg a nekk président, mais ñoom ñëpp ci yem, ay citoyens lañu bu ñu remplir les conditions yi rek. Mais quand même war nañoo gën a encadrer fii, parce que 190 def naa, non, 200 sax et quelques ñoo retiré fiche de parrainage yi. Nekk ci terrain bi, indi ay doublons, voilà, alors que à l'arrivée gis nañ la ci ne, voilà. Donc yooyu yëpp lu ñuy changer waat la, lu ñuy defaraat la ci sama gis-gis.
Alors boobu ba léegi yaa ngi massawu par exemple ñenn ci militants yi, sympathisants yi, mais coalition bi en tant que tel, coalition bi fan la toll ak coalition bi Mimi 2024? Mais bëgg naa vraiment nga présenter ma coalition bi.
Waaw, mais ñu ngi ci biir, am nañu. D'ailleurs on est parti sous un parti. Mouvement pour le parti de la construction. Benn parti d'ailleurs moo ñu porté woon ak i mouvement et cetera, ñu bëri ay personnalités indépendantes ñoo ci nekk.
Non, mais man bëgg naa nga présenter ma coalition bi.
Ah mais da ngay bés bu ma defee bu ñu def suñu réunion da nga ñëw.
Waaw, d'accord.
Di nga ñëw.
Waaw, mais soxna si, loolu dinaa ñëw. Mais man defal ma benn.
Waaw, mais c'est-à-dire am gisuma intérêt wu lii ñuy discuter, Pape. Mën naa la koo wax, mën naa la, voilà, citer ne nous on a eu des parrainages dans toutes les régions du Sénégal, les 14. Yow da nga defee ne da ngay toog Dakar rek loolu yëpp. Ay responsable ñu ngi toog di ma seetaan, ñoo fa nekk. Ànd ak seen i sympathisants ak seen i base ak seen i mouvement. C'est un mouvement ouvert.
Soo ma nee dama war a jàll parrainage, su ma dajeeg Amadou Ba dama koy gagné. Mais loolu il faut que nga am coalition bu dëgër pour mën a def loolu. Mais loolu tax ma laaj la coalition bi, nga présenté ma ci dara ma xam.
Mais li ma lay wax lu leer la, nga ne ma non, nga ne ma non, soo ma nee dama war a jàll parrainage par force.
Il y a beaucoup de mouvements, il y a beaucoup de personnalités indépendantes, c'est-à-dire gisuma l'intérêt de la Voilà, mais bon.
Ok, mais man gis naa ko. Man gis naa ko man.
Toog amul problème, c'est-à-dire bu fekkee ne coalition boobu 14 régions du Sénégal yëpp indi na parrainage am, 14 régions dañoo indi, indiwaat, mënoon a indiwaat, mënoon a indiwaat, mais du liggéey boo xam ne c'est comme ça. Te dafa am ñoo xam ne ca terrain ba ñu ngi may dégg, waa Médina Yoro Foulah ñu ngi may dégg, maa ngi leen di nuyu. Algassimou ma nga fa, nga dem voilà, Kédougou, Ibrahima Diallo ma nga fa, voilà, nga dem dans toutes les régions, ils sont là-bas avec les mouvements locaux et cetera, parce que man mouvement grassroots laa jàppoon. Loo xam ne lii ca base ba lay jógee di ñëw.
Man militant yi nga may wax, dama bëgg a xam grand électeurs yi. Dama bëgg a xam identité remarquable yi, ñi nga xam ne ràññee nañu leen. Man loolu laa lay laaj.
Mais ñoo nga foofa.
Voilà.
Mais xam nga li nga jàpp ne mooy politique moo changé léegi, Pape. Foog nga nekkaat def mise à jour.
D'accord, ok.
Voilà, comme fichier bi ni ñu ko waree mise à jour, foog nga def mise à jour. Da ngay jël, voilà. Léegi citoyens yi ñoo moom seen bopp. Gis nga, nekk grand responsable, grand responsable taxul nga moom ña ca dëkk ba. Bu doon loolu, parti socialiste bi nga xam ne moo fi gën a yàgg, def naa ci parti yi de, non wala waaw, moo gën a yàgg PDS, kon ba tey ñooy nekk parti dominant. Voilà, kon bu boobaa du doon Pastef bi nga xam ne yàgguñu. Parce que nit ñi léegi, nit ñi ñoo moom seen bopp, ñooy seet ki ñu bëgg a àndal, nu ñuy organiser woo ak yu ni mel. Te amoon nañu vraiment ci laps de temps bi nga xam ne ci la ñu nekk ba muur Sénégal. Mais élection présidentielle, nit ki la ak son peuple.
Loolu dëgg la.
Nit ki la ak son peuple. Du voilà, mën ngaa yor yi boppi comme Benno Bokk Yaakaar bi nii, yor maire yu baree baree bare, nangam nangam, te yow bu ñu la ooyee face à face, kaay toog, dañoo loolu da ngeen ci war a insister. Seen candidat yi ñëw toog, Amadou Ba jiitu ci nag, moom mënut a continuer lii muy def aussi. Voilà, nii rek pataaral dal di kii, non, foog xalaat na ñëw toog jox nit ñi xam li nga xam ne mooy programme.
Effectivement.
Voilà.
Alors présidente, bëggoon naa aussi xam est-ce que mujj nga dem seeti Ousmane Sonko ou pas, nan nga mujjee?